Non, dégguma ko, leeruma.
Amul benn discours boo xamante ni seen wax yi wuutewul.
Non. Non, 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 non. Non, non.
Baax na.
Amul, amul.
Nan dem ba ci kanam rek.
Amul.
Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko.
Xaaral. Xaaral.
Ah, dina mujj yëf yi nii lay demee de.
Dafa am waa ji ñuy wax Samba Ndiaye.
Non, non, mais pas cadre.
Bàyyi ko mu yeggale Famanta.
Da daan jàpp Ousmane, président Ousmane Sonko, di wax lu bon rek, di tifaare. Moom biñ ko nommé par décret, président nommé ko, waa Pastef génn ne kii kenn waru koo nommé parce que Da daan tifaare.
Réeroo am na. Parti bi.
Léegi bi ko journaliste bi laajee président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, fekk booba Ousmane Sonko le premier ministre def na texte ci page am wane ne président da koo xamutoon, mais dinañ ci indi ay mesures correctives. Biñ ko waxee président de la République ne ko président Ousmane wala le premier ministre Ousmane Sonko nee na kat di nga indi ay mesures correctives, mu ne journaliste bi loolu waxam la, xëy na moom dina xam niñ koy indee mesures yooyu.
Ah, déggoowuñu ci nag ñoom ñaar comme ci Sonko ñoom.
Mais loolu la ko tontu.
Non, attends.
Waaye daal loolu nag, soxna si, am na lu am solo lu am foofu de. Sëñ Xaadim, baal ma. Xam nga dafa bari ñoo xam ne tey bi ay murit jugee na nañ dàq Cheikh Omar Diagne, dafa am ñoo xam dañoo taxawoon temm ci di ko défendre, di wane ne vidéo yi lu yàgg la, waruñu ko cee topp, lii yàgg na, ba mu ko waxee yàgg na. Ñooñu ñoo wëlbatikuwaat di indiwaat vidéo yi yàgg Samba Ndiaye ngir président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye dàq ko ci. Léegi où est la cohérence?
Mën na, mais kii yi mën nañoo bañ a bokk nag.
Ah.
Ah, mën
bii gën a garaaw kon Ousmane Sonko daa ëpp mérite Sëñ Touba ci réew mi.
Ah déedéet, waxewuñu ko loolu foofu.
Non, pour man du question Du question de
Waxewuñu paar boobu noonu. Comme ñoom ñaar ñu ngi ci diggante Diomaye ak Sonko.
Ku ci nekk décret la fal.
Waaw, ñoom ñaar
Muy Cheikh Omar Diagne décret ko fal, Samba Ndiaye décret ko fal. Boo bëggee dàqalu Samba Ndiaye parce que da doon sànni ay xeer, wax yu ñaaw Ousmane Sonko, ba noppi bëgg a conserver Cheikh Omar Diagne mi daan wax ay wax yu ñàkk teggin ci Serigne Touba, loolu moom tanaqud la.
Waaw, mais man loolu dama gis ni que ni.
Cheikh Omar Diagne moom nañ ko sànni ci sën ba.
Non, man dama gis ni que ni loolu cohérence Bassirou Diomaye Faye la ñu nekk di remarquer, parce que tout le temps day wane ni que ni quel que soit alpha, gis nga, la parole du chef restera toujours la parole du chef.
Defuñu moom neen wax dëgg yàlla.
Maanaam bañ même ci mbirum Cheikh Omar Diagne ba léegi kenn déggul Bassirou mu yëkkati yàbbi, président waxu ci.
Voilà, c'est des détails, président du ci wax.
Président du dugg ci yooyu, même bu ko journaliste yi laajul woon ci affaire Samba Ndiaye bi, du ci wax. Te dafa respecter institution de telle sorte que ba mu tontoo sax da ngay xam ne que ni tontu bu responsable la tontu, tontu bu cohérent la tontu, tontu boo xamante ne c'est vraiment pour le Sénégal. Moom il a montré que ni au-delà de toutes ces considérations là, il n'est pas le président de PASTEF, mais il est le président de la République du Sénégal. Donc les compétences sont appelées à diriger ce pays-là. Moom sax da koy wax ci biir waxam, nee na appel d'offre boobu noonu génnuñu ci. Bu fekkee yow mën nga servir le Sénégal par tes compétences, on te fait appel nga ñëw servir le Sénégal. Et loolu c'est important pour moi.
Recteur bu université fi mu ne nii appel d'offre lañ ko def.
Oui.
Appel à candidature.
Bëggoon laaj ci li mu wax léegi, dafa mel ni des ne maanaam notre président Bassirou Diomaye Faye amuloon ay kii lu Sonko bind ne moom xamul woon dëgg-dëgg. Waaw, xamu ci woon lu ba, mais président nag wax dëgg yàlla de la République war naa mën a fal kenn.
Maanaam réeroog ministre am.
Te waaw, te wala bu.
C'est-à-dire yow li ngay wax, li réponse bi mooy enquête de moralité bi ñu doon wax, kon est-ce que mi ngi am?
Ah merci, c'est ça.
Non, mais ils se connaissent, ils se connaissent, je le dis parce que xam nga lu tax depuis 2000, depuis élection yi, Samba Ndiaye mi ngi nekkoon ci coalition Diomaye président aussi.
Effectivement, loolu président
Kon ils se connaissent, ils se connaissent, xamante nañu, xam na le CV de Samba Ndiaye, parce que même président balaa ngaa fal kenn, CV bi dañ koy même proposition dañuy teg CV.
Dëgg yàlla.
Dañuy teg CV, dañuy teg CV. Te même bu maa lay wax leen de, yow boo gisul sax gars yi di def ay enquête de moralité ci yow, xamal ni bis bu ñu defee une proposition ci yow, jàppal ni que ni gars yi ñu ngi lay gëstu. Gars yi nag ñu ngi lay gëstu. Peut-être le rapport bi ñuy jox sur la table du président bu ñu fay teg mën na nekk benn rapport boo xamante ne du méngoog en réalité ñu defoon enquête bi. Loolu mën na ne, mais ñu ngi lay gëstu. Pour te dire, le président est la personne la mieux renseignée au Sénégal, je vous le dis, parce que loolu moom bu ci nekkul rek motatul, maanaam luñ ko doon doyee. Xam na li xew.
Xam na li xew, da cee
Xam na li xew. Non, non, mais le président il n'est pas dans les détails.
Dañ ko war a bàyyi mu liggéey, dañ ko war a
Le président il n'est pas dans les détails aussi.
Sëñ Xaadim, li ñuy wax ci diggante Diomaye ak Ousmane Sonko, ñi ngi jàpp ni à tout moment rek kenn ku ne mën ngaa fël sa fàqu bopp daal di dox ci sa yoonu bopp, ndax Ay kàddoo ngi nuyu, am nañ ci kàddu yu waroo yoo xamante ni moo jàll ci nit koo xam ne fal nañ ko, te Diomaye li mu leeral mooy yëgu ci dara loo xamante ni xam na ko ci lu leer.
Jërëjëf soxna Jaara. Man su ma dee wax dama koy delloo ci xam-xam bokk. Dama ko delloo ci xeeti parti. Ñaari nit, ab président de la République ak son premier ministre, bu nekkee ci am réew dafa am nu ñu war a jàppalante. Maanaam président bu waxoon wax ba xaw a juum, le premier ministre bu dikkee da ko war a jubbanti. Waaye it premier ministre warul jiitu président ci li mu wax, ndax président mooy dernier kàddu bi. Beneen bi ci des mooy président de la République moo nommé Ousmane. Maanaam président de la République bu ko neexoon bés bañ ko falee ba mu toog mu war Ousmane.
Waaye li nga xam ne añu Ousmane la añ na.
Waaye mais xam nga.
Ah, Diomaye moom añu Ousmane la añ moom, wax dëgg Yàlla.
Waaye xam nga.
Ousmane a togg añ bi.
Xaaral ma wax la.
Yegg ko teg, Diomaye añ ko.
Waaw, loolu am na parti la. Waaye bu dul woon ak moom tamit man nga ne tey bu dul woon Bassirou Diomaye du nekk premier ministre.
Dëgg dégg naa.
Xam nga liñ bëgg, fi ñu bëgg a teg yëf yi tamit, il faut ñu xam fuñ ko dëgg la. Yàlla da leen a boole woon ñu séq ndabal teraanga. Nañ ko séq, waaye nañ xam ne Bassirou Diomaye moo génne Ousmane Sonko ci affaire bi de.
Ah.
Si, parce que moom moo tax moom lañ wooteel, listam moo jàll. Wooteeluñ Sonko de.
Waaye Sonko ko tànn.
Waaye Sonko moo joxaañ askan wi Diomaye.
Loolu Dama ne la duñ ko wax ci affaire politique, dañ koy wax ci affaire ndabal teraanga, dañ koy wax ci li nga xam ne mooy réalité bi. Lu wér rek, ñun ñëpp xam nañ ko. Ñaar lañu woon, nañ leen a jàppoon, demoon nañ ba tas seen parti, kon amatuñu woon yaakaar. Fan jaar nag ba tax loolu dellu si waat tey, xëy na mën na am joué, am na rôle bu ci Macky Sall joué. Loolu tamit il faut saluer, parce que bu fekkoon ne signé wul ne nañ dem ñoom bokk ci, du dem. Mi ngi nii tey biñ demee ba teg liste yi, am na koo xam ne dañ ko doon bëgg a téq, def naa le maire de Dakar. Su fekkoon da leen a neex ñoom sur le plan politique laa lay wax de, waaye bu dee ci wàllu yoon dañ naan nañ dellu ca nañ ña nga xam ne ñoo yor constitution bi, nañ gëstu ba xam kii war naa dem, warata dem. Parce que booba, comme li sëñ Laat wax, amagul benn këyit bu jàpp kii nu mu tuddati, maire de Dakar. Suñ ne ko léegi yow doo dem parce que dañ la masoon jàpp, xam nga lu xel dem, mais président dañ ko jàppoon, mais premier ministre dañ ko jàppoon. Léegi lan moo defar seeni këyit ñoom bañ mën a dem, defarul këyit yi kay?
Amnistie bi.
Loolu mooy affaire bi, mooy nit mbir boo ko tegee ci xam-xam, waxuma politique mbedd mi. Beneen bi ci des mooy li tax ma jublu ne la maanaam Macky kii Ousmane Sonko daa war di jàppale président Bassirou Diomaye Faye, parce que Bassirou Diomaye Faye dañ ko yar. Nit ku ko nangul la. Man damay seet ay waxam, ku ko bàyyi xel la. Parce que jëlul gëddaam ci kaw Sonko. Jëlu ko de, ku def attention la ci moom. Parce que yar bi ak aada ji nga xam ne moom la ñuy séqante dafa feeñ moom ci ni mu nekkee président de la République. Moo tax man doxin wi muy dox, doxin wu ma neex la. Parce que fi nekk nii, diggante bi mu toogee léegi, déggagoo fenn fu mu defee fu yëngal kaas.
Dëgg la.
Léegi nag soo toppee politique bi, moom dafa war léegi biñ nommé kii, biñ nommé nu mu tuddati, Samba Ndiaye, mu xam ne léegi nommé nañ Samba Ndiaye. Parce que booy bind message, man liir naa ko ci X, kenn jàngalu ma ko, maa ko liiral sama bopp. Léegi boo balaa ngay bind message bi, mais war nga laaj sa président, surtout sa xarit, surtout yow yaa tax mu falu. Léegi ne ko waa président, Samba Ndiaye mii de daf ma doon saaga, daana saaga Pastef. Léegi yow ni nga ko nommé nangam ak nangam, te lii kii wax ne président mooy kii ëpp information. Gis nga primature am na fa ñu fa nekk ñoo xam ne lu fa xew ñu wax ko président.
Ba ci suñ plateau bi sax boo demee ñu ngi ko.
Waaw, fépp la am. Parce que ki war a ki yor réew, suñ ko defalul noonu, kon bu subaa réew mi tas. Kër sëñ Muntaxa, kër sëñ Muntaxa, kilifa gu fa ñëw danañ ko wax diw sangam ñëw na fi tey, diw sangam ñëw na fi tey. Bi sëñ si renseignements généraux yi xam na ci dara, sëñ Blaat ay mel jamono ak moom Yàlla ni mu ko bindee, daa toog ba mu yàgg am xew-xew bu xew ñu di ci ab ju forfe ñu am ñu di ci dem, mu xam ñi nga xam ne bokk nañ ci loolu, mu woo ci benn waay, ñi dem ba kii, mu ne ko waa ji demal nangam ak nangam ak nangam, nga xam ni wan na ko ne ko xam naa sëñ, demal rek liggéey, demal ànd ak ñoom, dem defi li nga war a def. Kon ñoom seen jëm ba fi ne waa Touba xam nañ ne am nañu fa nekk, ñoom xam nañ ko de. Jamono sëñ Sidi Maxtar am na ko benn noonu koo xam ne dama ci wax, mu ne ma sëñ Xaadim, bu fekkee ne ñoom nekkuñ ci biir kër gi, lu ne mën na fee xew. Benn léegi nag li tax ma ne la dañ koy teg ci wàllu xam-xam mooy dañ ne ki ëpp xam-xam ci wàllu politique mooy Muawiya ibn Abi Sufyaan. Kii xam na ci dara.
Mooy?
Muawiya ibn Abi Sufyaan moo daq politique.
Mooy.
Moo njëkk a toxal capital l'islam yóbbu ko Damas, te dañ ko fa faloon, nekkul woon sax gouverneur région.
Nekkul woon gouverneur ba. Dañ ko faa fal bi Omar di dem di visiter booba bi nu ubbee Jérusalem ba Omar di fa dem lañ njëkk a gisante moom yëpp.
Boobu temps empire ottoman la.
Non, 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 non. Boobu Omar moo fi nekk.
Ok.
Pour wax la ne la politique lu doy waar la. Dafa waxoon premier ministre ne ko yow nag del tàngal, su tàngee ba tàng man ma seral. Su problème amee comme ça tey, ñi nga xam ne am nañ problème ak yoon wala ñi am problème ak leneen ci misaal, xam nga am na sañ-sañu tey neen jéggal naa kii ci amnistie wala mu la nu mu ñuy dem indépendance le 4 avril.
Grâce.
Waaw, mu gracier ñenn. Kon président Sénégal dañ ko honoré, mënut fi ne président Bassirou mënul fay Sénégalais yi liñ ko defal, tànn gi ñu ko tànn. Parce que kaay yaanu gën yaay dem fu ne. Barki dem bi ma gisee muy sëgg ci xajarul aswad bi, loolu la wax, dama ne ko teraanga ji Sénégal yi defal la tey. Gis nga am réew buñ ko jëlee jox la ko, population bi lebal nañ la teraanga joo xam ne wóor yow da nga war a nekk seen surga gu suba ngoon. Léegi nag diggante Ousmane Sonko ak Diomaye. Diggante Ousmane Sonko ak Diomaye diggante la boo xam ne Diggante bu teel la pour wax ci.
Waaw, diggante bu la nag.
Gëw ma ne nag danañ tàggoo. Parce que wolof daf ne foto foto tàggaliwul nopp ak mbaamam. Ndax kat buñ la falee en général nga def premier mandat, da ngay bëgg deuxième mandat bu neexee.
Ah, kon yaa ngi séntu Diomaye mii.
Amut sikk.
Mu dolli.
Li ñuy ràbb nii.
Ousmane du toog.
Déedéet, xam nga Ousmane fi ne majorité bi muy wut bu ko amee, xaar ma wax la rek. Te Sénégal sax amuñ culture ñaare fal la premier, fal la fal gu bees daal lay xañ loolu. Sénégal amuñ culture boobu. Moo tax daanaka dama naan moom jëru woon sonn ci ni mu sonnee nii ci kii bi nii ci campagne bi. Man su doon man du ma ko sonne parce que jëru ko. Lii deuxième tour la waroon na gën a kii mu sonnee ci noonu, ndax nit ñee leen fal te nit ñee leen bëggal seen bopp. Comme ça yéen a ngi koy wax ni bëgg gi dañagut parce que demaguñ fenn. Kon daanaka su ma gisee ñu naan opposition bi, opposition amul, ñoom ñoo nekkoon opposition bi, ñooy soog a accès au pouvoir. Ban opposition? Moo tax fi ne buñ toogee dañuy créer tey jii am beneen Sonko ci kan, ci nu mu tuddati, Bougane. Parce que léegi jàppoon nañ ko, tax na léegi ñëpp xam nañ Bougane. Léegi foofu ngay créer nit te doo ko yëg. Moo tax man su ma doon moom yooyu yëpp du ma ci dugg. Léegi nag loolu day waral nit ki ay conseil tamit, loolu lay jariñ nit ki tamit di waxtaan ak nit ki. Mooy daal li nga xam ne man su ma ko gisoon danaa ko wax, mooy yu mel noonu bala nga ko bindati, waxal ak sa président de la Ndax li muy indi mooy suñu waxee président, suñu waxee président, président ne moom moo ko defoon, léegi kon day daal di mel ni ñàkk a yëgoo am na seen diggante.
Imam, li ci gën a garaaw nga baal ma leeral la.
Yëgoowuñu Moom yëgoowuñu.
Léegi nag coow li nag foofu lay am, te nag gëw ma ne man Gëw ma ne ñàkk a yëgoo am na ci.
Ñàkk nañoo yëgoo.
Foofu laa bëggoon leeral imam.
Politique da daa xajam.
C'est important. Yëgoo am na.
Dil la mën na doon dil.
Non.
Jàpp ne deal la.
Mën na ne.
Non, du deal.
Maanaam fi ne nii. Xam nga Xam nga boobu ñaareelu yoon la, am na beneen yoon bu fi nekkoon, mooy bi fi Omar waxee waxam jooju.
Du deal, imam.
Xam nga dégg nga ñu ne premier ministre déclaré na xaw ma la nangam ak i nangam, yooyu yëpp dama koy topp. Moo tax ma ne man doxinu politique moom du ma ci wax, waaye doxinu yi nga xam ne mooy li xam-xam waroon ak li yell moom, loolu ci wet googu laa ci waxee. Loolu nag xaw ma luñ ci jublu, ndax ñu wax la nga ne man xaw ma ko woon wala yëguma ko woon, kee tontu ne nangam, bu ko defee mu daal di indi ay loolu. Politiciens yi bëgg nañ loolu, ndax loolu day indi ay buzz.
Mais sëñ Khadim, pour la stabilité du pays, man personnellement li may ñaan Yàlla mooy ñoom ñaar seen duo bi bañ a tàqalikoo.
Waaw, looloo gën sax.
Ay
Yàlla, maa ngi ñaan Yàlla ci barkeb Serigne Touba, Yàlla bu ñu tàqalikoo, parce que seenu tàqalikoo dafa am lu bari lu mën a indi ci réew mi. Parce que nit ñi Ousmane Sonko lañ bëgg, quoi qu'on puisse dire, Ousmane Sonko lañ bëgg, moom la ñuy déglu. Bassirou Diomaye Faye, bu ko Sénégalais yi falee, il est le président de tous les Sénégalais, le chef suprême des armées. Loolu moom kenn werante wu ko. Waaye nit ñi Ousmane Sonko lañ bëgg, ba bi mu leen joxoñee Bassirou Diomaye Faye, ñoom ñëpp ñu woteel ko 54% dès les premiers tours. Bi ko Sonko di joxoñ, bu ma joxoñoon man mii, heure bi maa ngi dégg président de la République du Sénégal ak li may waaye di waaye di. Kon seenu taqalikoo ñoom ñaar, li muy indi mooy taqalikoo lu baree bari ci population bi, dislocation lu baree bari ci population bi ak président de la République. Faaw mu am ñu mu am foofu ak féewaloo. Léegi su boobaa li muy indi, waaw, su boobaa li muy indi, Ousmane Sonko dina dem ak ay soppeem, te gars yi moom fañ teg Ousmane Sonko leen gënal lu Yàlla bind ko. Su boobaa yoon mu jël moom la ñuy jël, te loolu nag bul xam lan la mën a indeeti ci réew mi. Moo tax pour la stabilité du pays, pour jàmmi réew mi ak pour Yàlla dimbale leen ñoom bañ seen, parce que seenu taxalikoo, sëñ bi, gis nga ñii, maanaam fii la réew mi di doxe baax wala mu doxe fi bon ba faaw, parce que yaakaar ji Sénégalais yi am ci ñoom ak liñ tayle ci ay bakkan Liñ tayle ci ay avenir ba yëkkati leen ñoom jox leen pouvoir bi. Gis nga yaakaar jooju bu tasee, maanaam fi la Sénégalais yi di bàyyee gëm politicien ba ilaa yawmi din, ci li ma jàpp.
Yàgg nga ànd ak nit, après ngeen xëy ngeen tàqali ko, mais loolu du dara de.
Ni mel nii.
Non, loolu dara.
Ñoom nii Sénégalais yi mel ci ñoom mosuñu koo mel.
Suba mën nañoo tàqali ko, Kii aw fii, kii aw fii.
Nii Sénégalais yi mel ci ñoom, maanaam Sénégalais yi mosuñu koo mel ci ab politicien. Moo tax bu ci seen yaakaar tasee, dina yàq lu baree bari ci confiance Sénégalais yi ak homme politique yi. Yàlla leen Yàlla dimbale bañ mën a matal seen yéene, waaye ñoom tam nag ñu fexe ba wattandiku li fi jëlee Macky Sall. Xam nga mooy lan? Mooy bisimilah mbilim lacc nga jàpp def ci kaso bi comme ni ñu def Bougane. Loolu injustice bu méttee métti la. Jël sa ndimbal ànd ak sàmm sa kàddu di ko yóbbu Bakel, ñu ne la tarawlis ne la meng ci kaso bi lu mat 10 fan, yóbbu la foo xam boole la 40 nangam personne. Yow Ousmane Sonko bi ko Macky Sall jàppee yóbbu na ko ci 300 mètres carrés, mu am salon, am chambre, am lépp, di recevoir, di def lépp. Yow boo jàppee sa nawle politique, li gën a nekk élégance mooy nga gëddaal ko tuuti sax, wane ni kii kilifa la, chef d'entreprise la, amal na njëriñ réew mi. Bu dul dara, njëriñ li mu amal réew mi sur le plan économique, sur le plan de développement, loolu rek dafa jaroon nga xaw koo gëddaal tuuti boo ko dugalee ci biir kaso bi. Jàpp gi rek moo wartoon am. Waxuma nag bi nga ko jàppee ba pare nag wëlbatiku di ko torturer ci biir kaso bi, di ko dugal ci ay néeg yu xat ak ay yooyu. Loolu pour man dafa suufee, loolu dafa suufee. Yu mel noonu nag nañ ci bàyyi xel, woo jàpp bu gaaw beeg tëj bu gaaw beeg yooyu, Sénégalais xolam.
Yéen a ngi tàmbali ko, Bougane a ngi nii mbiri mbàcc ngeen yóbbu.
Sénégalais xolam day sot de.
Waaw, Bougane a ngi nii.
Sénégalais bëggut kuy néewal doole nit.
Sonko loolu tax cofeel gi
Moo tax yooyu nañ ko bàyyi xel bu baax, ñoom fexe ba di wattandiku gaaw a tëj geeg, gaaw a jàpp geeg, gaaw a woo, gaaw dig, gaaw a wootee, ku wax dara wax sa xalaat ñu gaaw. Te itam ñu nangu Te itam ñu nangu
Man bañ jàppee Bougane damaa mer. Tëj ko damaa mer parce que bëgguma ñu tëj nit.
Non, ku mel nii, man li ma yàgg wax mooy Bougane ressource Ku mel nii kenn waru koo tëj ci ay kaso.
Man yéenewuma nit kaso. Yéenewuma nit kaso. Bougane kenn waru koo denc.
Li fi ak defut lu ko jaar, maanaam ay fait politique yu ñàkk fayda yi, taxawal président day jaar, président mi ngi ci jaww ji, yow yaa ngi ci jéeri ji.
Waaw.
Ñu ne la da ngay taxaw ba président jàll, fan lay jaar ci kaw jéeri ji? Moom ci kaw jaww ji la aw yoonam nekk, yow saw yoon ne ci kaw jéeri ji.
Mais foofu zone militaire aussi.
Loolu Waaw, même bu dee loolu.
Il faut que parfois tamit ñuy relativiser un peu.
Effectivement, même bu dee zone militaire, même bu dee zone militaire nañ ko téye, après ñu bàyyi.
Surtout la gendarmerie ne la taxawal, taxawal rek.
Li nekkoon respect nag mooy mu
Waaw, nañu respecté
Mais biñ ne ko taxawal, taxaw na.
Non mais
Biñ ne ko caravane bi du jàll.
Gis nañ vidéo ba muy allo di naan dis au président que je serai, dis à vos supérieurs que je serai à Bakel. Gis nañ vidéo boobu, moom moo ko wax, dis à vos supérieurs que je serai à Bakel.
Mais Waaw, Waaw, mais booba Léegi lan moo tax moo est-ce que gendarme bi dane ko yow doo jàll?
Taal otoom ci kanamu gendarme. ñu filmer ko nii mu leer. Loolu moom moo ko def.
Waxu ko doo jàll de, dane ko.
Daf ko jox une information.
Waaw, léegi da ngay relater léegi ne ci vidéo bi lépp. Gendarme bi dane ko suñuy kilifa kat nee nañu président daa nekk Bakel, moo tax doo mën a dem Bakel. Bougane ne ko yow say kilifa dañ ne la président daa nekk Bakel, moo tax du ma dem Bakel. Mu ne ko waaw. Mu ne ko dites à vos supérieurs que Bougane serait à Bakel, daal di dem. Maanaam gendarme bi néewu ko woon yow doo jàll wala dama am ndigalul téye la doo jàll, déedéet. Ñi amoon ndigalul téye ko, c'est à 15 kilomètres de Bakel, foofu lañ ko téye ñoom. Mu ne leen bu ngeen ma mënta bàyyi ma jàll, ngeen arrêté ma, ñu arrêté ko.
Dafa remonter information bi. Le gendarme, c'est normal mu remonter information bi ne man kat j'ai stoppé, mu bañ, mu remonter ko à ses supérieurs.
Mais daal maanaam li am solo daal mooy ñii Jomaay ak Sonko moom, Yàlla leen Yàlla dimbale ba duñ taxali ko.
Mais dama am lu ma doon leeral lu ndaw ci wàllu li ngeen wax ci peut-être deal la ak affaire Samba Ndiaye.
waaye itam ñu bàyyi xel
Non, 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 je vous dis, peut-être Sonko pression ay militants am yi nga xamante ne bëggante na ak ñoom moo tax mu tweet boobu noonu mu def. Mais conseil des ministres, ñëpp xam nañ ni que ni le président moo koy jiite, après PM presque moom moo jiite le gouvernement. Kon même les nominations yooyu noonu, foofu dañ ko fay waxtaan en conseil des ministres. Nomination yi ñuy def yëpp, boo xoolee conseil des ministres lañ koy defee.
Mais loolu sa xam-xam la rek.
Non, non, du sama xam-xam, c'est la réalité. Yow xam nga li may wax, Mara.
Politique moom politique la rek. Mën waxtaane seen lu ne Famanta.
Mais loolu moom mooy réalité Sëñ bi, loolay réalité bi.
Nañ ñëw ci élection yi.
Li ciy solo si mooy dafa, xam nga loolu dafa nekk point bu sensible.
Waaw, loolu moom kenn xamul.
Parce que dafa am lu fi yëkkati ba yëkkatiloo xalifa général ci lan mooy dafay insulter ku représenté ci population Sénégal lu toll nii ba kooku yëkkati. Xam nga rek moom sëñ Muntaxa ndeysaan daal dina wax ji jeex, ca la wax ja jeexee de, bu loolu du jeex de. Mais xaaral ma wax la, xaaral ma àggale. Léegi nag suñ demee benn waay dong nag bu jëmul fenn muy Samba Ndiaye, xaw ma sax Samba Ndiaye, wax dëgg Yàlla man ci kii laa ko gisee. Samba Ndiaye, Samba Ndiaye laa dégg. Dëgg la nag, jàng na, am na xam-xam, waaye ci anamuk sëñ Touba du kenn nag. Ki fi def loo xam ne ba fi tubaab ba nekkee bu doon ja réew dañ koy jënd tey, dañ ko fay Sénégal, dañoo fay sëñ Touba li mu doon. Kon bu ñuy dem Assemblée nationale dañuy wut ne lii kotaawu sëñ Touba la.
Mais moom soxlawul loolu, parce que moom dafa xeex réew mi le 5 septembre, moom képp moo taxaw ci procès boo xam ne ñun ñëpp xam nañ ne booba jaarul yoon, parce que wutaluñ ko ñu ko défendre, wutaluñ ko dara. Moom seule personne booba gouvernement nit ku ñuul amagul, xamaguñ woon ne danañ am buñ jaayul seen deret ji. Maam Cheikh Fall mi sax ay doomam dañoo faatu, ña nga ca fu ngeen xamul. Maam Seydi Hadji Malick doomam a nga faatu ca xare ba. Kon kilifa diine yi buñ leen di këll-këllee, dañoo jàpp, dama ne su fekkee réew mi am na, ñoom ñoo jaay seen deret, seeni doom dem xare ji. Sëñ Bass, sëñ Modou Ablaye, ñoom ñëpp dem nañ ci xare ba xeexali xeexali France. Kon dañ sëñ Modou Moussa dañ ko bindoon, bind sëñ Fallou, Baye Mbaye ak kii papaay nu mu tudd, Samba Yàlla Diop moo demoon, Cheikh Yaba Diop, ñoom lañ bind seen place. Loolu mooy parce que ñoom xam tubaab bi, ñoom xamoon nañ boobu seen gëdd, dañ ne ñii buñ nangoo ñëpp nangu. Nit nag boo rekkee cim réew ba àgg fii ñu àgg tey ci 2000, nga nekk tey ci sëñ Muntaxa mi nga xam ne bu soxlaa nit ñëpp ñëw, ba mu leen woowee ca corona bi ñëpp a ñëw. Kenn xamul da ngay feebar, ñu ne d'accord nañ, ñu ne jàng leen xasit na xasit la ñu am, mooy sun alal, nañ ci ñaan. Booba xam nga gisoo fa policiers yi. Ba jamono Macky Sall da ngay dugg Touba gis taalibe bu takk ndigg li naan nii, ndax am nañ taalibe yëpp. Kontaan gi ma kontaan bi ma duggee ci rond point yi, gis taalibe yi di jubbanti far ba jant bi so, benn problème amu fa. Ma ne gis nga nag àdduna mi ngi nii, fayuñ ca, gungewuñ ca, dalaluñ ca ay takk der, defuñ ca benn problème, te lañ bëggoon am nañ ko. Léegi nag ñu jógee far corona bi ni mër dem. Kon gis nga nga am inondation ci jamono sëñ Sidi Maxtaar, mu génne 1 milliard joxe. Nga dikkaat fii sëñ Muntaxa, ca booba laa la wax, mu joxe 200 millions ca jamono corona bi. Du boobu sax dañ koy fàtte. Di dem ba heure bi, te loolu sëñ Tuubaa ko njëkkee, moo joxe fii 100 000, mi ngi ci kiiwu français yi. 100 000 la leen jox 1926, te booba ki yor politique français bi fii 50 000 francs joxe wu, 25 000 la joxe. Kon nit ki soo ko joxee gëddaam tey, waxuma Bougane, mais ñi nga xam ne am nañ parti. Bougane, est-ce que dafa am parti opposition wala mouvement? Waaw, ki am parti opposition ci réew dafa am quota bu mu yelloo. Man daanaka gis ci jamono yàgg.
Mooy Bougane rek, sëñ Xaadim.
Ah.
Mooy Bougane rek.
Waaw, mooy Bougane. Kon tey am na loo xam daf koo yelloo, surtout nag li mu doon defi noonu, li sëñ laat wax, maanaam dama jóg pour dem ci yéen a ngi naan wala nañoo wallu ñële, mu jóg di def geste boo xam bu rafet la.
Bougane
Xëy na ñeneen dañ koy kiyee ne daf ñuy jiitu ci affaire, wala bu fa demee moom, bu fa demee mën naa réer, parce que bu fa demoon tey ñu ne président wàcc na ak président protocole ba ak président ña koy yuuxoo ak ña koy tàccoog ña koy nangam, moom mu dem duñ ko yëg sax. Xam nga fii bu ne politicien dëgg dañ koy bàyyi mu dem, après du am benn jeexital.
Tegal foofu sa baaraam.
Du am benn jeexital. Waaye fi ne boo ko jàppee rek arrêté ko, surtout li sëñ laa wax, avion président mooy def beneen bi des. Man d'accord naa sax liñ def, waaye dama ne garde à vue rek lañ ko waroon def, téye ko pour wane ne yoon am na, bàyyi ba président dem ñu bàyyi ko.
Ñu bàyyi ko.
Voilà.
Ayca, mu ngi noonu.
Rek nag.
Waaye comme ñibbisi na ci jàmm rek, alhamdulilah. Ah, Famanta, dañuy dem États-Unis.